Macha Allah, jërëjëf Hadji Omar ci li gën a fees ci boppuk yéenekaay yi tey ji ak la nga xamante ne moom la ñu tàmbalee jëm ci wàllu taxawaay ak Vox Populi ak la mu ñu ci indil. Nee na Matar Diagne, la lettre d'adieu et les effusions d'émotion. Yenn ci ay taxawaay kii nga xamante ne ndaw la faat boppam foofu lay ca université, découverte du corps sans vie de l'étudiant dans sa chambre au campus 1 de l'UGB de Saint-Louis. Foofu lay ca UGB bu Saint-Louis, moom ndaw bile di étudiant di wuyoo ci turu Matar Diagne, ñu fekk ko mu daal di pendre boppam ci li ñu yaakaar. Yenn ci ay interrogation nag daal dina ci teg ndax dafa bindub lettre bàyyi fa. Moom Vox Populi xëye kook ñun, nee na interrogation sur la lettre posthume postée sur sa page Facebook. Dafa bàyyi benn lettre daal bàyyi ci page Facebook am, daal di daal faat boppam, pendre boppam. Lan moo ko waral? Sa profonde détresse face au sadisme de certains Sénégalais. Yenn ci ay jëfinu doomi Sénégal wala ay Sénégalais yuy def jëf yu tagatémbe yu ñaawteef yoo xamante ne daal dina ko laal nag ba mu tax rek mu daal di faat boppam. Moom journal Vox Populi di ci ñëw ak ñun, xaw nañ cee junj sax lenn ci ay kàddoom yi nga xamante ne bokk na ci la mu bind: peut-être que ma mort ouvrira les yeux à certains. La douleur physique, ce n'est rien, mais celle du cœur est internale et infernale. Moom journal bi ñëw ceeg ñun di ñu ko fàttali. Il m'est préférable de mourir dans l'honneur que de vivre dans le déshonneur. Moom journal bi di ñu ko fàttali ba tey la mu bind, moom mi di Matar Diagne mi faat boppam. J'ai écrit ce texte pour anticiper les propos de ceux qui tenteront de salir ma mémoire. Waaw, lettre bi dama ko bind ngir nag tontu ñi nga xamante ne ñoo nar a taqal sama der. Ne jugez pas mon acte, laissez Allah en disposer, car Allah est miséricordieux. Waaw, bu leen juger li ma def, ay bàyyi leen Yàlla mu àtte, moom mi nga xamante ne moo xam li xew te moo xam lépp. Moom Vox Populi xëye koog ñun di benn lettre bu mu bàyyi moom Matar Diagne ba pare daal di faat boppam. Moom Vox Populi xëye koog ñun ci xën mu njëkk mi: le ministre des Finances brise le silence devant les députés. Moom ministre des Finances daal dina yëkkati kàddoom ca kanamuk député ya. Journal bi xëyee koog ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Walf Quotidien ak la mu xëyandoog ñun. Nee na Cheikh Diba à l'Assemblée, le ministère des Finances fait l'objet de convoitise. Ginnaaw ca pencum ndaw réew ma bu may jàkkaarloog pencum ndaw réew ma, moom Cheikh Diba daal dina tontu ñi nga xamante ne ñoo koy sànni xeer. La mu leen xam rek mooy ne daal la ñu jëftee ci wàlluk liggéey ñu nga cay def focus, te bu ñu teggi benn yoon sunu tànk, wax du tax ñu daal di ca teggeeku. Walf Quotidien xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Sud Quotidien la mu xëyee ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar: léger mieux pour le Sénégal. Jamono ji ak wàllum ger gi dafa mel ni Sénégal daal dina ci amuk jéego bu mag bu mu daal di teg, maanaam wàññeeku na. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi, nee na indice de perception de la corruption 2024 la mu génn ci rapport dal na xel. Sud Quotidien xëy ko ñun naan ne na wéy. Ñu dem ci Le Quotidien, la mu wax ci ñun nee na les mauvais comptes de l'État, état bi ak compte yi nga xamante ne fi mu nekk nii nag dafa tagatembewu. Non publication du rapport d'audit, beneen rapport boo xamante ne audit yi ba léegi daal di ñu ko fésal ngir Omar xam ci lenn. Journal bi Le Quotidien di ñu ko junj, nee na malaise chez les magistrats et au sein du gouvernement. Yenn ci ca magistrat yi nag am na lenn lay ñuul ca soow ma, waaye tamit ca gouvernement ba gis nañ ca lu ca xaw a tagatembewu. Moom Le Quotidien xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Les Échos, la mu xëyee ñun ci xët mi nee na le colonel Cheikh Sarr saisit la chambre d'accusation jëm ci affaire up Zikroula Sow contre Doro Gueye. Joxañu baaraamu tuuma mbir moomu le, moom colonel Cheikh Sarr daal dina saisi chambre d'accusation ba. Les Échos loolu la xëyee ñun, waaye kàdduy Cheikh Diba ñëwaat na ci xët mi, nee na je vais pas accepter que Diomaye ou Sonko aient plus de valeur que moi. Waaw, aient plus de valeur que moi. Voilà, du ma nangu kii di Diomaye ak Sonko di ma gën a gore. Waaw kay, Les Échos xëye ko ñun di ma gën a am ay valeur, di ma gën a digne, di ma gën a waaw jaar yoon. Les Échos xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët di kàdduy Cheikh Diba. Ñu dem ci Enquête. Enquête la mu xëye ñun nee na le triste destin de Matar. Matar mi ma leen dunju ñu sànq ak lettre ba mu bind ba daal di faat boppam ca université. Moom Enquête bi xëyee na ko ñun. Enquête nee na trouvé mort dans sa chambre. Voilà, c'est comme ça, j'y arrive. Dans sa chambre universitaire, moom mii di Matar ak la mu révélé ca lettre ba Ak livre ba mu bind ngir ñu war ko publier. Enquête xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Lii Quotidien ak la mu wax ci lii, nee na un dossier clos depuis 2021 jëm ci affaire 94 milliards, 94 milliards. Juróon na fi coow lu bari ci at yi ñu génn ak joxoñu baaraamu tuuba ci ki nga xamante ne moom lañ ca junjoon di Mamour Diallo. Moom lii Quotidien xëy na ko ñun di ñu ko fàttali, nee na le juge reconnaît que l'État doit à la société Sofico la somme de 48 milliards 975 millions. Journal bi xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi. Le tribunal en phase avec le rapport déposé par Mamour Diallo. Waaw, tribunal bi daal dina ànd ak rapport bi nga xamante ne Mamour Diallo daal dina ko déposé. Journal bi xëy na ñun, mu mel ni wàllum setal la bu daal di jib. Li Quotidien xëy ko ñun ci xën mu njëkk mi. Une nouvelle affaire, waaw, beneen affaire bu bees boo xamante ne wàllum expropriation la ci wàllu koppar ak agitation boo xamante ne nag teg nañu ko ci ndoddal kii di Mamour Diallo, muy risqué nag di subir yenn ci ay sort ak ay jafe-jafe yoo xamante ne nar na ko jur. Moom lii Quotidien xëy ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Laas. Laas la mu xëyee ñun, nee na lettre bouleversante de Matar Diagne, lettre bu jéggi dayo boo xamante ne en tout cas doy na waar trop ci wàllu faatuk kii di Matar ak lañ ca nemmeeku ci dogal ak la mu bind bàyyi. Laas xëyee na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Le Sénégal toujours dans la zone rouge. Sénégal wàllum guerre dëgg la def na ci jéego, waaye ba tey mu ngi ci zone rouge bi, maanaam mu ngi ci nag fu xonq fi ba day guerre mu ngi fi di gën di fees. Laas xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen di Libération. Libération la mu libéré tey, nee na aux origines d'une tragédie. Fu tragédie bi jóge di faatu Matar gi ak génnuk àddinaam gi, waaye tamit suicide bi ñu ne daf ko def ak la mu bàyyi, fan la jóge, lan moo ko waral ak lu mu nar a jur. Enquête ba daal dinañu ko tijji. Libération xëy ko ñun libéré ñu ko ci xën mu njëkk mi. Tribune la mu yéegal ñun ci tribune bi di ñu ko xamal, nee na la misère pousse les travailleurs dans la rue. Jamono jooju ñeneen ñu am naxar te di ko fesal di yenn ci ay liggéeykat jëm ci wàllum justice, wàllum napp gi, wàllum élevage, maanaam mbay mi, maanaam yar gi d'abord, wàllum élevage maanaam yar gi, ak agriculture maanaam mbay mi, mbay meeg càmm geeg napp geeg justice wàllum yoon. Fi mu nekk nii nag ku nekk fu ne dafa mel ni cin li féppay baax, ku nekk yaa ngay ñaxtu di kaas say droit, te gis ne mbir mi daal dund gi mu ngi daal di taggatémbewu. Moom Tribune xëye ko ñun, nga gis noonu ñu yëkkati seeni pancarte. Journal bee ko xëyee ñun: je n'accepterai pas que le président Diomaye ait plus de valeur que moi. Du ma bàyyi mukk, du ma nangu président Diomaye di ma gënu demin, voilà, di ma gën, ndax lim ma defal ak fi mu jaar ak man. Tribune xëye koog ñun di kàddu Cheikh Diba la mu xëyee ñun tey ci xët mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di ko dëggal. Direct News junjuñu ko mel ni ku koy feelu, nee na le ras-le-bol du ministre Cheikh Diba. Cheikh Diba ak na mu sonnee ci ñañu koy sa la ñu koy sànni xeer, tontu ga mu leen tontu. Journal bi xëyee na ko ñun di ñu ko fàttali, nee na affaire 8 milliards livré à la vindicte populaire. Journal bi nee nañu nag ginnaaw ba ñu ci bëri di ci yëy yàb bi ci wàllu 8 milliards geeg joxuñu baaraamu tuuma gi, moom Cheikh Diba yëkkati na ci kàddu, nee na ces dernières 48 heures depuis que l'affaire des 8 milliards entre une banque et un homme d'affaires a éclaté, le ministre des Finances et du Budget est lynché sur les réseaux sociaux. Waaw, réseaux sociaux yi moom ku nekk yaa ngi ca yëy yàb bi di ca wax sa xalaat. Saisissant l'opportunité que lui offrait la plénière hier à l'Assemblée nationale, Cheikh Diba a exprimé son ressenti. En tout cas daal dina profito ca jàkkaarloog way taskatu xibaar ya ngir fësal xalaatam ak naqaram ak fa mu ca daal di toll. Direct ñu ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Moom bu ñëwee rek nga xam ne ñëw na. Sana Fawade bu ñëwee rek nga xam ne ñëw na. Dégg ko kayitam yi muy xotti. Omar, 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 sa waa ji loolu moom du war jëwam mukk. Wala mu ngi ñëw ànd ak ay kayitam yu bari, ngeen di dégg xotti xeet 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 ko comme élève CM2 rek. Xam naa ne man rus naa leen trop, rus naa trop soxna Asi, soxna Asi la.
Rus naa leen, soxna Ndeye Astou Sy, rus naa leen trop wax dëgg Yàlla. Maa soxna Fat Si, waaw, soxna Badiane Fat Si da baax. Ah, rus naa leen trop wax dëgg Yàlla. Waaye kii dama xamul nu ma koy def rek. Kenn mënu koo muñ rek. Dana faa wax di kenn mënu koo muñ. Damay ñëw jàpp sama njàmbur ne tey moom du ma ko tooñ, ndax rus naa si soxna Fat Si da baax, rus naa si soxna Ndeye Astou Si, waaw, rus naa ci sunu sëriñ yooyu. Waaye nag wax dëgg Yàlla moom daa neexul la kii nag, tabaarkàlla. Mu xoole mu ngi ñëw yor ay kayit yu bëri di xotti rek di perturber sama revue de presse. Kenn mësul gis lii. Aldiba mi ci pong bi, Ali ci lebar. Monsieur Ndiaye, ñu ngi lay ziyaara bu baax. Buy ñëwati xoolal da nga koy yab ne ko ngal la boo demee soxna si yow dégg nga Babacar. Direct News ñëw ñun ci beneen xët ci beneen xibaar. Fexeel bu defaat beneen bruit nag ba baa may pare. C'est Direct News nee na le ras-le-bol du ministre Cheikh Diba. Cheikh Diba ak coono, waaye tamit tàyyi gi mu tàyyi ci la ñuy teg ci deram boobaak léegi indi na ci tontu. L'évidence nee na un fleuron économique en déclin jëm ci port autonome bu Dakar, jafe-jafe ya muy dund ci wàllu koom-koom jamono ji daal dina wàcc lool. La ko waral moom journal Évidence daal dina ko def en évidence. Ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di La Soleil ak la mu yegg ak ñum ci jant bi, à la recherche d'une position perdue. Ñu ngi jóg ngir xool benn position boo xamante ne gisaguñu ko ci wàllu port yeeg mbirum pétrole énergie ak mbirum koom-koom. Lancement du plan de repositionnement du port de Dakar. Port de Dakar maa ngi leen koy junj sànq jafe-jafe yi muy dund, waaye naka lañ mën a def ngir mën ko relancer waat ngir koom-koom gi mën a gën a mucc ayib. Moom La Soleil xëyee na ko ñun. Ñuy xool nag fan la ñuy def moom La Soleil ngir mën a tolloog jant bi ba xam fan lay leeral ngir mu gën a indi leeraange ci mbirum port bu Dakar. En perte de vitesse face à des concurrents de la sous-région, la plateforme de Dakar vise un chiffre d'affaires de 200 milliards de francs CFA par an contre 70 milliards de francs CFA actuellement. Journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Lii wane ne dafa am ay jafe-jafe, moom La Soleil mu ngi ñu koy junj. Nee na port bi ginnaaw ba mu jàmmaarloo ak ñi nga xamante ne ñooy concurrent am ci sous-région bi, suñuy dëkkandoo, war a dajale lu toll ci 200 milliards. Jamono jooju fi mu toll daal mooy 70 milliards. Donc li ci manqué bëri na. Ku waroon a defar lu toll ci 200 milliards nga amoo lu dul 70 milliards. Moom La Soleil ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk, donte am nay defe jafe-jafe, na la ñuy def ba indi ci saafara. La Soleil xëy na ko ñun. L'info la mu informé, nous ne serons pas pris à défaut. En tout cas dara duñu bett. Waaw, Cheikh Diba mooy tontu ba tey ci ña nga xamante ne ñoo koy sànni xeer ci wiru bi milliards yeeg doxalinam ak wàllum finance ak la mu yor ci mbirum koppar. L'info xëy na ko ñun, nee na Cheikh Diba rassure sur sa gestion. En tout cas mu ngay dalal xel yi ci wàllu yorinam ci mbirum koom gi fii ci sunum réew. L'info xëy na ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Réew mi quotidien ak la mu yéegal tey ci réew mi di soxna yi. Hygiène menstruelle en milieu scolaire ci école yi ak soxna yi nañu koy dundee ci yenn saa yi bu ñu nekkee ci yenn situation yi ci seen wàllu santé ak seen wàllu nekkin. L'embarrassante source d'absentéisme, ñu ci bëri dañ cey doxee rek absenté ndax rus nañu xëj na dem ci fi nga xamante ne moo di école di fa gis seeni règle wala lu ni mel. 45% de jeunes filles manquent à l'école à cause des règles. Moom journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk, nee na ñu bëri du ñu yeggali seeni école wala dañuy daw jàng. 100 boo jël 45 ya dañuy daw jàng ndax lan? Ndax seeni règle. Ñu ci bëri ci moom 100 boo jël 55 ya ca ñoom, li tax du ñuy daw mooy am nañu kersa di dem école, loolu di leen dikkal muy indi ay jafe-jafe ñuy nekk ak seeni camarades ak lu ci mel. Moo tax jigéen yu bëri wala xale yu bëri ci milieu scolaire bi, buñ tolloo ci gis ko rek dañuy daal di toog seen kër, maanaam ñàkk jàngi ba am yenn yu ñuy retard wala yenn lu ñuy tardé. Moom Réew mi quotidien xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi di ñu ko fàttali. Lutte contre la corruption, le Sénégal gagne 2 points, le Forum civil applaudit. En tout cas Sénégal ci wàllum guerre gi ma leen doon junj ci njëlbeen gagné na 2 points. Ba tey des na njaw des na xambin. Forum civil ñu ngay tàccu. Waaw, bu ñu defee lu baax da nga koy tàccu, waaye nag ne ko ay ca góorgóorlu na, war nga dépassé fii. Ba tey mu ngi ci zone rouge bi. Ñu dem tëjee ko ak tiis bi nga xamante ne xëy nañ ko tey jile. L'Observateur daal di ñu ko fàttali, nee na mbirum li nga xamante ne moo di génnuk àddina Jimi Mbaye Mamadou.
Xam ngi noonu, la musique perd une icône. Adieu Jimmy, le guitariste du Super Étoile s'est éteint cette nuit à Dakar. Moom L'Observateur di ñu ko tàggee, nee na Jimmy Mbaye mi doon ànd ak Youssou Ndour Super Étoile, yor guitare gi noonu. Voilà, moom la ñu tàggee démb ci guddi, ne wuyu ji na boromam. Moom L'Observateur ñëw ceeg ñun di ñu ko tàggee ci xët mu njëkk mi. Yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko, yokk ay leeram, di ci masawu njaboot gi yëpp, artistes yeeg ñëpp ñi nga xamante ne ñooy dund ci art et culture. Ñu dem ci wàllum tàggat yaram, moom laa koy daal di ndar keppe buuralee ko di Record. Record nee na Coupe du Sénégal, 16e de finale, GF Génération Foot, Casa et Jaraaf, Mbour en attraction. Journal bi xëy ko ñun Premier League, Everton Liverpool bu 19h30 jotee lay doon, incha Allah. Gana et Iliman Ndiaye vont-ils résister aux Reds? Ndax Gana ak Iliman Ndiaye dinañu fexe ba dékku ñi nga xamante ne ñoo di Reds yu Liverpool ak Mohamed Salah? Journal bi xëy ko ñun ci xën mu njëkk mi. Looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi, loolu moo gën a fees ci boppu yéenekaay yi.